Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, seen mbokk Modou Habib Mbacké. Tey nag mu amoon kàddu yu gàtt rek yu ñu bëggoon a baaxee askan wi, jëm ci discours bi Barthélémy Dias def. Muy discours boo xam ne discours bu xeebu la, discours boo xam ne yaakaar naa xale bi am 10 at sax ruus na koo def, ndax république bu toll ne Sénégal, kilifa diine yi ak catholique yi nga xam ne tey ba indépendance amee ba léegi génn dëngutoo musta am seenu diggante. Yaakaar naa ci histoire Sénégal kenn mësu koo dégg. Yow nag nga taxaw devant tout le monde naan tey Guy Marius Sagna mii tey bu nekkoon Tiijaan wala mu nekk Murit wala mu nekk Laayeen wala mu nekk Xaadir, kenn du ko tëj ci kaso bi. Yaakaar naa kàddu yi xeebul. Te loolu tey buñ ko déggee nga yëkkati ko, mu ngi mel ne tey dangaa jug pour jaxase tey li mag ñi doon tabax. Te loolu yaakaar naa yow tuuti nga ci. Di leen xamal nag kan mooy Barthélémy Dias, ndax yaakaar naa tey am na lu bari loo xam ne tey war nañ koo leeral ci jëmm jooju. Moo di tey fii la taxaw tey ay nit song ko, mu génn balu fetal ne tépp ba am ñu seen bakkan nga xam ne tey ca la rote. Bañ ko tàllalee micro yi, dégg nga lam wax: dem leen hôpital ngeen xool, ndax yaakaar naa am na pitax yu rot. Kooku nag jàpp bu mën a royukaay la, ndax la ma leen yàgg wax rek, Barth palaasam du mbedd mi, palaasam kaso la. Ndax nit koo xam ne ku yee finne la, dugg na ci politique bi, finne bu nekk yee na ko ci nag, loolu doyatu ko, tey mu dugg ci tarixa yi. Guy Marius Sagna yoon moo ko téye, te yoon bu la xasee ba téye, yaakaar naa bu fekkoon dañ ne ku yoon téye rek, bu fekkee murit nga, murit yi dañoo war a jug, wala ñu ne laayeen nga, laayeen yi dañoo war a jug, wala ñu ne catholique yi, catholique yi danañ doon war a jug. Kon yaakaar naa république amatul. Kon nag ku mel ne Barth, man su amutoon xam-xam sax wala jàngul, man la ma discours bi di jaaxal. Waaye ku ne dangaa jàng, am xam-xam, am yenn niveau yi, ñu dénk la maire, nga mën a yëkkati discours bu mel noonu, yaakaar naa kersa ak gàcce la ci nit ku ne koy déglu, moom la ci war a am. Ndax discours bi mën naa àgg fu nekk fu ñu ko foogewul.